Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد نور الإيجاد والإمداد والاستمداد، نور الكون وسر الوجود، وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله القدوس في غيب الهاهوت المتجلي بالأسماء والصفات في حضرة اللاهوت المعبود في عالم الجبروت والملكوت والناسوت. والصلاة والسلام على من انبسطت في راس المراتب الخمس وعلى كل من آمن به من الجن والإنس. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. أهلا بمهرب الوجود، أهلا به عين الشهود، أهلا بالشالك الودود والناس لي منسدي. أتيت لبيت الله والبير والصفا لأصحاب، وقصدي أن أرى منزلا نصر سرى المصطفى ليلا ووافى بخمسة ñun ñëpp xarajna biha wal fadlu lil mutaqaddim. Ta'aqqara ba'd rusuli wa huwa muqaddamun fa diddun bi diddin hayal qalba wa lubba. Mbokk yi ci lislaam, ci liimaan, ci lixsaan, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu waa jamaa Fityaanu Sidiqin Fatick, di leen ndokkeel ci ndaw yi ngeen doon fekk yéenay mag ñi. Dama ne baat bi ngeen tuddee seen bopp mooy Fityaanu Sidiqin, bàyyi loo tànn ci faydu bi. Faydu bi ay mag toppoon nañ bàyyi loolu sikk amu ci. Bàyyi gërëm na leen, dee nañ, dugg na àjjana. Waaye bàyyi neem ci ay bindam lim bind moom xale ndaw yi ñooy nekk ci faydoom bi. Tazakartu wa zikra tukadiru liyal mahya layaali ijtimaay hayyi Fi hadri xuliya foofee ci hadri xuliya nag bàyyi mu ne yuhaadiruni fityaanu sidqin yoo xam ne qad axlasu ila laa qasdan te ñoom lan namuuta wala naxya. Allahu mooy dund, Rahman mooy dee, rahim moo boole dund ak dee. Kon dund mutlaqan mooy alhamdulillah. Moo tax bàyyi ne alhamdu mutlaqan isatil baari suma salaamuna ala almuxtaari bashiril wujudi markasil asraari shirri shuuni majmail anwaar xaqa bi miqdar asim. Ñu ngi sant Yàlla baax, di ndokkeel jamaa yu baax a baax a baax, muy góor muy jigéen, muy mag muy ndaw. Ñu ngi gërëm al muqaddam Barak seen, ñu ngi lay gërëm Macky Sall, ñu loolu leen tuddee Macky Sall ndax dëkkal nga nekk moo tax ñu ngi ndokkeel baax, di la gërëm, di gërëm say àndoo ci adara bi, di am mbégte lool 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 bañ dëkk fii ba léegi mi ngi bëgg a yàgg, waaye ci Yàlla moom yàggul, ci Yàlla moom benn seconde sama dugg, waaye ci ñun nag ñun ay jaam yàgg na ci ñun parce que nit ñaa ngi xaw a sonn, waaye li ngeen di wóor mooy faydu bi, faydu Cheikh Ibrahim bi. Képp koo xam ne bëgg nga cee mos lu mel ni tuq jëm loo xam ne wala picc ma ko dafa naa ba jigéen mu cëpp génnaat. Ah, fii bayta barham, fii bayta barham ba tey leen dénkoon fii bayti fi sang Barham Njaay. Li tax dama dégg léegi ci ay kaddu yu leer, jamee ko sell di ko waxtaan ba léegi tey kooku lañu war a drapeau daanu ci loxo mooy tuubaay. Xam nga tuubaay liy firi mooy lépp baay la, waaye nag am na tuujaay, tuujaay lépp jaay la. Ñaari melo yii ne soo bëggee woy da ngay wax la bàyyi waxoon ne indi nii tawki qablal baraya huboo sumu jinaani. Kon indi nii tawkiid la bàyyi mu ne qablal baraya, bépp dugub bi ngay ji moo naan indi nii qablal dundu getax gub mooy baraya yi huboo sumu jinaani. Dem ba mu yàgg mu ne kenn mooy muxtaarul te ba ca kaw mooy muxtaarul baraya. Jërëjëf Cheikh Ibrahim, kenn du moom du kenn. Ki taxaw ne indi nii tawkiil la ba xablal baraya balaa mi ñaa foon di am. Man Cheikh Ibrahim soo bëggee mooy bëgg taw sa ñu ne ko bàyyi foo doon ci moo ne huwa akli wa sarabi huwa diini wa jinaani huwa unsi wa huwa kanzi wa amini wa amani wa rafiqi wa tariqi wa jawaadi wa sinaani wa rubuhi wa qusuri. Dem ca ganamal ko rubba silbin kunta arju waslahu suma jafani mazzaqu jilli jihaaran axrajuni min makani durasan min xayru anni hubbutaha fi jinaani lam yanaalu ma aradu qad marsa wa kafani. Ñu ngi gën a ñëw ci lii. Faydu Ibrahima la.
Waaw.
Te bàyyi faydu bi dafa fu mu ko jëlee moom itam. Faydu fu mu jógee ca Yàlla, fu mu jaar ci yonent bi, fu mu jaar ci Seex Tijaan, fu mu wàcc ci baay, baay tontu encore ci beneen ma xam ci garab.
وذلك الفيض من ربي ومن شاء حقيقة المصطفى جالي مع البعيد.
Kon bàyyi ne su suwaaye faydu bi mooy haqiqatul mustawa jàlla mi nahi. Kooku mooy tam say salam wala wax, waaye déedéet min rabbi la wax, mu ngi dugg ci borom subhanahu wa taala. Moo tax bàyyi ne yaa rabbi anil nii eeyo soo borom nag ma may faydu ci tax tax mooy kat mooy borom mbàkk waaye ci bàyyi faydatan suma faydatan ci Seex Tijaan ca Faas waaye ci bàyyi bi tawaani bàyyi mi méngoo ko waaye ci bàyyi ñetti mel yëpp ci bàyyi nekk. Bàyyi na das Toogaat mais fa faale min nii dururul maani doona taamuli wala taani, waaye man saaqaxaa yasiiru sayral abdi yadil mahari fi bi faydil madadi.
وأني يا ربي من دهر فايدة ثم فايدة بتوالي.
Faydi bi nga xam ne bàyyi ne bi tawaali bàyyi ko méngoo, waaye bi bàyyi méngoo nag am na comme fu ko sànni feneen nag ci xadara ba nga xam ne mu adul baqa, ndax da kul man aliya faalin mooy tax bàyyi xam ne Yàlla bu baax dafa ne kul man aliya faalin wa yabqa day des, kon fay des fa lay bàyyi fa ci biir subhanahu wa taala.
ربي زر العرفان جد المفاوضة إلى الحضرة العليا وللفيد هائذا.
Waaw, ba muy nga dégg baax.
رقيق زر العرفان جد المفاوضة إلى الحضرة العليا وللفيد هائذا.
Lii képp koo dégg nekk taale bàyyi war ngaa góorgóorluwaat ba ma raqidu sural irfan jubtul ma farisa lu tax ilaatu waliya wala fii di ay sax kon faydu waliya bi bàyyi doon wax xale yi bàyyi ba dafa lakk faydu bi. Loolu moo tax loolu kooku bu ñëwul faydu du génn. Moo tax bàyyi moom law surtout amal faydu bashita wa atrakuhu asarahu muhita alam zalika fulaanun wa fulaanun kasa fulaanun. Fulaanun mooy kan? Mooy aaxiru Cheikh Ibrahim. Wa fulaanun mooy saaru Baay, kasa fulaan mooy baatu Baay. Maa sama kay yaa maa ne kon marta uxraa tar maa xaja ba kon kéemtaan bi ma nga ca garab ci masaayir yi. Moo tax bi Baay bëggee indi masaayir yi ba pare effacé ko, dafa ne ko tasalaytu alayla wa mayla wa tundami bi taami lay ibbi mun na wëri.
تسليت عن ليلى وليلى وتندمي بتا أمين الله بالمنور.
Baay mooy kan? Mooy taxa mu ne fama arafa ayaamu rabhi wa ma darat shumaati musakkantu Ahmad qaatina fi Ahmad wa Ahmadu sirru zaat wa zaatu sirruha tasawa ala idrakihi jënd waay. Bàyyi loolu mu ne bi gën si xat kuntu qabla taxarrufin taharraka maa kaana bisaakal badaa tashkiitu min nahwi sirri wa uliqta man zaka sabi ilaa huna. Kii mooy Cheikh Ibrahim.
فما عرف الأيام وما درت سمعتي كنت أحمد قاتنا وأحمد سر ذات وذات سرها تساوى على إدراكه جد والنا.
Xam nga lu gën a garaaw ci wuyu bàyyi. Bàyyi dafa ñaaw lem góor Yàlla yëpp jaar seen kaw jàll. Dafa ngeen ko gaa yi oote ba dem, bàyyi door a ñëw te bàyyi bu ñëwee ci kaw gaa yi la bu jàll. Bàyyi bindal ma laa taqi fi hayaati zullatan wa uraa fawqa al-kibaari bila kaddin wala taxab.
لا أبتغي في حياتي سلة وأرى فوق الكبار بلا كد ولا تعب.
Waaye boobu garaawul, xam nga bu garaaw wa qaddama fati inna mahdi wa qad anat. Bàyyi mu ne taxta qadaa'i fa maa qaddoo fi sharqi wal garbi fët fët fu ñu jëm. Lu tax bàyyi mu ne walin la pourquoi pas wa ayni yawma ayni Muhammadu sara sirruhu fi haykal wa ruwaay.
وقد تم فضلي عند مهدي وقد عنت جميع رجال الغيب ذات قضائي، فما قطعوا في الشرق والغرب فتفدا إلى مكة إلى لسان غزائي. وإلا وعيني يوم عين محمد سرى سره في هيكلي وروائي.
Samaani kula fatrakiya.
وأهل زماني كلهم فات راقيا سوى من على نادي
Waaw.
Bàyyi bi daal mu ne fa man raama darki fi ishtiyaaqi nabiyina faqad raama amran mustahilan muharram.
فمن رام تركي في ثياب نبينا فقد رام أمرا مستحيلا محرما.
Kaman raama darkal wasfi aydan qad walakinahu qad qaadiru mutaraddama.
كمن رام ترك الناس بأين قد أكثروا ولكنه قد قادر متردما.
Léegi ruq yi gaa yi bàyyi nag, ruq yi gaa yi bàyyi te bu ko xam fi yonent Muhammad bàyyi xam na ko. Bàyyi mu ne yonent Muhammad bu juddoo maam fatu. Ñaari wéy est-ce que bokk nañ gaa yi? Fii mu ne waxatama fati ca berso bi laa amee fatu. Fii mu ne ora ji nee fatu. Ñaari mele ban la ak washif bi barxami ijaab. Ñetti mele yi kenn ko way lu la wax. Kon waxatama fati mu ngi ci awlu xilaafa. Bu juddoo te naasul xilaafa. Wasif nag bi ne ba ci xilaafa gaa yi daal xilaafa dara amul gannaaw mu ne wasif pour ñu moo gaaw a jàll.
واكسب لبر عملنا ونجيه من العقاب وما له من الصراط بكامل المكمل. واكسب لبر عملنا ونجيه من العقاب وما له من الصراط بكامل.
Loolu moo tax Baye Niass doomu ma ko Yàlla bind. Xam nga lu tax? Yaa imam il murtala mata ajaaba bi bala demal.
يا الإمام المقتدى متى أجاب ببلا لولا مدام مشكلة لحسن ما قد ينجلي.
Bàyyi law nee na bu doroon sang bu tedd bi kenn du am baax. Ndax lu tax? Bàyyi na asbarakum xaalu bàyyi na déedéet bii bala. Alquran nee na alastu bi rabbikum qaalu bala. Yàlla qaalu la wax te neen as alquran mooy asbu xaay. Bàyyi na déedéet bii bala. Mata ajaba bii bala kenn mën a bala. Xaalu ne mbooloo mën a bala bàyyi na déedéet kenn mën a bala.
يا ربنا صل على من فاق رسلا وعلى من قد أجاب بالبلاء يوم ألست مختفى.
Ba tey dëgg la, dëgg la, dëgg la waay.
يا ربنا صل على من فاق رسلا وعلى من قد أجاب بالبلاء يوم ألست مختفى.
Barka bàyyi bàyyi ko. Xam nga lii neexul dégg. Alquran mooy asdaqu xeer Yàlla ko wax. Da qaalu balaa te mbooloo la. Bàyyi déedéet bii balaa kenn mën a balaa. Sénégal ñooy lay lii te kenn ko wax. Te soo gëmee Yàlla weddi bàyyi safara nga jëm. Nga gëm bàyyi weddi Yàlla safara nga jëm. Bon nga ñoom ñaata xamoo leen naa fekk nga. Boo leen xamee nag jullit nga. La moo tax kii ne bii balaa kii ne balaa. Kii mu far kii jëm. Yàlla ci jëmmoo la waxee bàyyi wàcce mu far. Lu waral loolu? Nga ne ma lan la Sami Ndiaye? Ma ne courant bi nekk fii courant bi 110 la. 220 la pardon. Seen appareil yi nekk 110. Appareil yi nekk sax xam mooy yan mooy yonent yi. Mais alam yi ilaahi sax yëpp seen barama 110 la. Kenn rek moom 220 mais xaqatul muhammadiya. Xajibatu anbiyaa wal mursalin. Xaqatu muhammadiya moo tax Yàlla boppam ne balaa. Li sam xool yi xool yi dem ak gaa xaaloo balaa. Da ngeen wax kon transformateur soo amee courant 110 te moo daw 220 nooy def? Da ngeen transformateur ngay jël jox ko 208 mu génn sotti 110. Kon 70 bi mooy yeneen yi 200 mooy ko 60 moo tax yëpp kenn du moom. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekk na koo xam ne ca asal moom kenn kott moo amoon làqu ci biir Subhaanahu wa taala waaye nag bàyyi na ma moo fa nekkoon. Bàyyi nee na maa ngi gisoon ñoo fa nekkoon ñu ko bàyyi bindee loolu mu ne qad ahbabtuhu hatta arani kuntu wala lam yu'lam makanan wala waqta.
قد أحببته حتى أراني كنت
Jamono bu dul barab. Jamono mooy lan muy barab. Jamono mooy li nekk nii te kenn ma koo laal. Barab mi fekk dama koo laal kon luy firi. Jamono mooy ruu, barab mooy yaram. Te ruu mooy yonent bi, barab mooy Cheikh Tidiane. Te bàyyi dem ba muy am ñu demal li am ko. Bàyyi ko lu amoon. Mu ne fa jaboor taxa Ahmada Badi Nasir. Taxa maa nag moom wul aqduma ba mu jeex. Wa jabaroo chéri. Chéri mooy woy ko moom mooy Cheikh Tidiane. Ba du aqdu Ahmad ya. Wër si wër wilaay ba wilaayatu jeex. Wa jaaware nii bay taa. Yonent ñoom ànd ak ma sama kër man Cheikh Ibrahima. Kër baa mooy fan? Du xilaafa. Bàyyi fa la jëm mooy déedéet. Ah, bu dee xel baa ngi wàcc kanam. Bàyyi na ko badani muhayyahu xawaani misaaluhu wa man naala sirral Mustafa ak kasara samta. Léegi nag fii am na problème. Waaw, gars yi ñu ne ak sa samta comme bàyyi wax na ko pare, kon ku am ku nekk ci faydu bi di bëri wax lu ne ngay wax, kon du yow. Kii mën na moom mi day def bare ka ndax bàyyi daa nekk woon moom. Bàyyi daa nekk woon. Yunus daa nekk woon. Cheikh daa nekk woon. Yàlla daa nekk woon. Kon bul nëbb sax yow, bul ne waxal. Te bàyyi moo ne man Cheikh Ibrahim day maa naan ndox moo xam ne ma ne ko bare pat pat ñu ne bul wax su ko naan ko du ko riiri woon mu toj. Shaqaw nii maa shaqaw nii wa qaalu lii laa tuqanni wala shaqu jibal uni la xannati. Lii mooy lan? Bàyyi na kon nag man Cheikh maa ngi man la tasiru jibaali haybatan min jalaalihi isa laha dakkan fortusi mahrima saba.
تسير جبالي هيبة من جلاله إذا لاحت فالتسل مغرما صبا.
Waaye taw ci xam ne xayaaru sara am xala taybata kawlaxu chamamtu fawriqu.
خيال سلام هل لطيبة كونكم سممت أريج الهاسمي فأرق.
Bàyyi mu ne xayaaru sara ndax ma bàyyi ceeneer moo ren wala qu'est-ce qu'il y a am xël taybatu wala boo Kaolack moo di bëri xën ñëpp dem dëkk Tayba. Chamamtu arijal haasimi fawriqu. Bàyyi mu ne ngay siiw leen man bàyyi maa ko lii. Te yonent boobu nga xam ne mooy gën ci bàyyi, ci bàyyi lay génnee, ci bàyyi ko denc. Bàyyi ma ne yéen ñëpp ko rey ba sol ko ca bëri na man bàyyi maa lànk mu ànd man. Ñu ne ko bàyyi naka la yow? Mu ne leen xaaba ankum sol habibu fa innahu bi qalbi. Bàyyi naka la ndax day judd mu ne judd kay Muhammadu humdati. Maa jàngoo ca Nasiri Muhammadu Wasri yaa jàngoo ca Mahdi ana tufaylihu ca Isri ah on di musamma ca sama barxam.
محمد هدتي محمد وسري أنا طفيلي ربي مسمى.
Lii moo tax mbiru bàyyi du mbiru caaxaan. Du ko neex nga wax bay te bàyyi bay te di ko côté kenn ma dafa nga bañ xamu yu bàyyi te ñëw fi koy defati. Xaqaaxi yëpp ay code, xaqaaxi dara am fu ay code la, ay fondaat la. Ba xaw mu jaxatu baxe la nekk, ba xaw ci naasu la nekk. Li des fee yëpp fa naaw la parce que Yàlla moom huwal awalu loolu la nga wax, wal aaxiru loolu la wax, wa zahiru ak tey wa baata ba ñii ngir Yàlla mu tudd noppi waaye boo ko gis alim fi ñu xam Yàlla mooy xam ba xam. Moo tax foofu bu fa ñëw doo mën a xam borom subhanahu wa taala. Ñu ngi sant Yàlla baax di ko gërëm, ñu ngi lëkk ñëw baax a baax ba di wax ne dëgg dëgg waxoon naa ca kër ga ne dara ma ko tey neex, dara ma ko teye neex, gàmmu nga tey neex, fokk mu neex. Da tax muy neex mooy jëm muy neex. Ataaya bi laa naana mi de bi la chabraay ataaya bi laa naana ah jamono bi la sang ja ataaya bi laa naana jamono bi la sang ja maa ko wax. Loolu moo tax ataaya waaye léegi nee na ataaya rek bu ci gën a bàyyi ma xel Yàlla asmaa leneen sama muqaddama xoo léegi te ataaya ka xoolal juróomi maqaama la. Waaw, ataaya meng, ataaya meng juróomi xadara nga indi. Ataaya nga nee, sukar nga nee, safara baa nga nee, ndox maa nga nee, naanaa baa nga nee. Nga boole ko ci biir maqaama nag muy naasu. Xam naa sa mu am doole nga téye ko ba pare xiir ko jogaay ga rek téye ko rappel ko lu muy saf. Xoolal bi ko naanee, yëgoo ataaya, yëgoo suukar, yëgoo safara, yëgoo warga, yëgoo naana, Ataay bi laa naanaa jawle bi laa Cheikh Ibrahim. Ñu ngi sant Yàlla baax di nuyu xadara àqi la lii ku xam Yàlla mën na ko xam. Ñu ngi sant Yàlla baax di gërëm nit ñi, di gërëm ñëpp, muy góor muy jigéen. Xam ngeen jigéen ñi ko leen xool ci xam jigéen àjjana lañ. Ay misaal jënati lu bàyyi waxoon ci ñoom, bàyyi lu bàyyi waxoon ci ñoom ci jigéen ñi. Bàyyi moo ne waaw bàyyi mooy wax, dafay wax ne jigéen ñi maanaa yi ñu nga ci seen xayma ya. Xurul mahani fil qiyaami wa sawduhunna al Mustafa bil Mustafa nii la tafa. Xurul mahani mooy lan? Jigéen ñoo xam ne bu ñu demee àjjana ay maanaa la ñu doon, kenn du fa ëmb doom, kenn du fa jafte, kenn du fa feebar, kenn du def dara dara te doo bëgg mu am. Même su wee doom doom am, boo bëggee doom doom am, parce que benn góor a fay nekk moo tax. Te góor googu benn day am nag junni jabar, benn góor laa wax nag, ba ma góor yëpp la, benn góor ma fay nekk di am junni jabar, dafay ànd yow ci benn lasta ñëpp yi seen càkkute. Góor googu mooy kan? Moo tax Isa moo wax Xadijatu ne ko Yàlla jox, mu ne ko labbe ko, mu ne xanaa ko ne man Yàlla may na ma yaayu Isa Mariam ak Asiyatu. Xoolal lii rek, yonent mu ngi dund mais Yàlla may na ko koo xam ne faatu bu yàgg mooy sama jox ci àjjana, ak koo xam jamono Firawna noonu dee bu yàgg bàyyi na mooy sama jox ci àjjana. Kon kay xurul mahani fil qiyaami wa shawtuhuna al Mustafa bil Mustafa nin nag dafa. Waaye nag rijaalullaahi nag, kon bu ne rijaalullaahi di woon nisaw jannati, rijaalullaahi xam nga mooy ñan? Mooy yonent daal Muhammad, Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahim. Ñii rijaalullaahi lan mooy seen jannat nag? Mooy képp ku leen gëm am na ñoom dafa fan ñoom dafa xaw a ñoom sa jabar ngay doon. Moo tax ñun ñi ñëpp jabaru ñooñu lañ. Waaw, fekkee da ngay firi zaahir. Waaw, xaqatu Muhammad yi kan mooy jëkkëram? Yonent bi ba mu seen judd ruy amul. Ahmad yi kuy jëkkëram mu door a moom lu yaram am. Ah, xilaafa kuy jëkkëram mu door xol yi am. Nafs moom bu ñëwee ñii jabaram moom ñii ñii nekk jabaram. Loolu moo tax ma ne nisaal jannat yi yooyu nga xam ne moom la bàyyi woon ci àjjana ñu ngi nii toog, donte nag ay zahir lañ ak ay baatin lañ, parce que ñoom kenn ku nekk ñoom ba nga jeexee ci Yàlla nga jeex ci Yàlla nga jeex ci yoon mu jeex ci yoon seex seex bàyyi bàyyi mu def nisab nga def nisab, xam ngeen ne maanaa la. Lii kay tam du zahir nga maanaa la su boobaa. Kon ñu ngi sant ba mbir yi daay waxoon du kumpa, zahir la. Fa yaa ajaban min ba'di wa zahir, lépp lu nekkoon baatin tey nekk na zahir. Zahir bi la ñuy wax gars yi naan dañuy wër mbóot, wër mbóot amul. Xaqiqatul kawn aynu saati talhatuha ifat lay nuru mu lay ma ne xam nga loolu tëpp na wax dëgg. Waaye nag ki nga xam moom xam Yàlla ko mun wax daf ne kaw ne bii mooy bâtiment jëmm Cheikh Tidiane. Mahani abil abbasi afnal mahaniya wa afnal mahani shawqi sal mahaniya abbas sawqu ilan yakun mulasimi wa tanabin hatta sir sakar nasari wa qad qusu bahra al-qaymi fi bahri sirri wala akwani la wala mutawaliya ila an ra'aytu qutba ahmad ahmada wa qasr wujudi kawni sayyida baniya haqiqata sirri kawni sani mukawini wa qatim al-amra fadl samiya tanawwartuhu fadl mudiran zakat ma'al safiya. Ataay baa ngoog naan leen.
أبي العباس أفنى المعاني وأفنى المعاني شوقه
Jërëjëf, dafa gudd, dafa guddi, dafa guddi. Bàyyi daf laaw nee na képp ko ñaareel Cheikh Tidiane yow nga gisul la ba xabba allahu unaasan qad ra'aw xayraka saani kama taraa min jamalin xayruhum te bàyyi mun a qalliha daan Muhammad Tidiane.
قضى الله أناسا قد رأوا غيرك
Te yow nga xew ma saa taxawee bàyyi wëy bàyyi moo ko wëy te bàyyi lu ko dëgg nee na ba saa taxawee ba ñëpp dee ba dekk min baro laa kafee toog di ata jàng mooy Cheikh Tidiane.
بمنبر نور يعطى السيف منقصنا يوم القيامة يرقى دون مريا.
Balaa loolu lu mu wax dafa ne min ba'di cha masrabun li cheikhi munkatimun an kulli rusul wa amlaaku samawaat.
من بعد مسلم لسيف منكتم عن كل رسل وأملاك السماوات.
Léegi maqaama boobu ñu nëbboon ci munkatimun nag ba Maqaam boobu lay sax yow kenn akbar maqaam mii mu ne bii fi jinaan.
مقام ميم النبي في الجنان له أكرم بمختوم سلك العناية.
Bàyyi ralaw neen maqaama mii moom Cheikh Tidiane ki ca àddina day maqam day wécc maqaama 40 yonent. Waaw, 40 yonent, 40 yonent seen maqaama mooy maqaama Cheikh Tidiane. Loolu noo ko mën a gëmee? Kaay moo la ko yonent yi kan moo ci am asam? Kan min asa min Adama ila Isa ku ci am asam? Daaw ngeen ku ci am abat ku bokk ci xaqaayiq yi nisa bi nag. Kon nga xam ne kon nekk Cheikh Tidiane am na asam, am na moom, kon am na xaqaayiq moom. 40 yonent yooyu nag égal xaqaayiqu Cheikh Tidiane. Moo tax bu nii di malika astu innahu nusuku fa innaka xatmu wal maktuumu wal malik.
إني بمدحك أكرم إنه نصر فإنك القتل والمكتوم والملك.
Aywa, lakin
كتبت في حضرات الحق ليس سوى المختار يدريك لا إنس ولا ملك.
Lakin
لكن تجليت للأكوان جملتها إذ أنت أنت ومنك الفلك والفلك.
Waaye dëgg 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 ay lii rafet na. Bàyyi na laaw nee na inni bi madhika astu innahu nusuk. Man buy Cheikh Tidiane mooy sama jaam Yàlla man Cheikh Ibrahim. Fa innaka al-xatmu wal maktuumu wal malik. Nu mu teg ku tiim ta nëbbiif di ko Cheikh Tidiane fat bi hadal xaqi. Waaw, bépp dugub bi li ko jël nëbboo ko, nëbbul ci dund bi, nëbbul ci gatax, nëbbul ci góob, fee ca kaw. Kon ba ca kaw mooy ko laakin tajalati ak wan jumli taa is anta anta umidul fulk wal falak.
لكن تجليت للأكوان جملتها إذ أنت أنت ومنك الفلك والفلك.
Léegi Aïcha min bari la yow ma jami.
حائز من بيننا يوم جمعنا ثم يلقى عليه استواء.
Am na benn minbaru laay bi teg gaay bi sa tëjee ma ka fay def conkooto ca kaw kenn la bàyyi mu ne kenn mooy Cheikh Tidiane.
ثم نادى على الخلائق ناديا ولد العصر منكم هدى.
Su ko defee aji woote woon yéen waa Bange mi, yéen waa Bange mi, yéen waa Bange mi, jóg leen tey ngeen inna sa imaamukum.
إن إمامكم ثم
Waaye xam ngeen ne kon gëm si dama wóor inna sa imaamukum suma asa naale bi manalul kurama. Képp ku mos a teranga ci àdduna kii ma ko joxoon xam na ko mooy Cheikh Tidiane. Ndeysaan nee na waat ko.
إن إمامكم ثم نال منهم
Waat ko.
إن إمامكم ثم نال منهم.
Waay waay waay, yaa neex la waay. Inna sa imaamukum.
ستة من له
Allahu akbar. Gay bàyyi raw nee na yow ma xam bu saa taxawee benn kawaru Cheikh Tidiane, benn kawaram taalibe Cheikh la, taalibe Cheikh la, kawaram nga day peese junne xut. Lii mooy lan gay benn taalibe Tidiane de kawaram nga kawar gi teg ko ci bés bi di ko junne xut ne ko Tidiane nga teg ko taal seen daane bi. Lii mooy lan? Nga ne maa lu am lu ak lu am lu am ak lu noo koy peese kawar gi moom am na te da ngay peese amul. Danay nag pour buy amul seen dara dafa nekk. Pour ñu daal Cheikh Tidiane nag daal di sax dëkk lañ daal di ñu leen ndokkeel di leen ziar di ndokkeel moo xam Mubarak sànni ngeen ndokkeel baax. Macky Sall maa ngi ndokkeel soppali la baax, sa liggéey rafet na, wax naa la fii day neex, maa ngi lay gërëm baax a baax. Waaw, waaye di gërëm bàyyi mokkal, waaw bàyyi mokkal Seydi Thiam Ci aqibu yow xam nga ni nga toogee fii soo doon waxtaan, xam nga ni kii xamuñ ko de. Lu leen di daal wax na loo xam ne tey lu naqari fii la tey, te loolu leen conférence bay ba yi jël fii tari ko fii, wallaay war a ko doon conférence te bi yi gën a difficile la ma ko moom, wuy gën a naqari fii yooyu la mokkal. Kii laa tudde man bàyyi mokkal kaar bari kàlla man ndax ba mu nekk xëy la mokkal alxuraan, moom pare nga doon ko école, tey mu def ko seen université. Kon yow def nga ni gàcce nga la ko sa doom yëpp mokkal alxuraan. Kon yaay parrain bi, yaay parrain bi, yaay parrain bi, yaay parrain bi kere coor yi récupéré kere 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 tey boo ko foog récupéré de banque, yaay banque bi ko banque mooy lan dafay muy na jël yow yàlla dañ doon diw dégg la diw dégg la diw ñu juddu ci diw ak diw nga jëm jàng laa ko même ko kon yaay pere bi, yaay pere bi. Ñu ngay ndokkeel, ñu ngay ndokkeel baax a baax a baax baax, di gërëm baax Yàlla subhanahu wa taala, di gërëm mboolem fi si dëkk fii ci dëkk bii ñuy wax Fatick. Dina nag waa Mor Fafo, Mor Fafo sama soppe yi ak waa fédération yëpp sax laa bëgg wax, waaye maa ngi dem ba Casamance fekk benn bi ñu wax lan lu dul di gay ko lii lan jaata bii jaata cum war xam-xam bu réer nag. Gis nga su ma xoolee mu def live fii day dóos nag bu ñu jox affaire live day dóos bu ko rek, c'est-à-dire gars yi xamuñ dara, ma ne déet waaye sëñ bi damuñ xamuñ tous la. Baa jàpp lay nañu di nga dëkkal baax, di la gërëm, di nekkal ñëpp nag. Su ma limee damay juum, wax dama koy bàyyi. Maa ngi nuyu ñëpp, muy góor ñii ak jigéen ñii, ndéem am na jigéen. Di nuyu xale yi ak mag ñi, ndéem am nañu xale. Xam nga fii xale yu fi de. Président bi ñu wax léegi, ana président bi, président Jama ay li wax fii léegi, li wax fii léegi, xam nga ne loolu conférence jeexoon na. Sané conférence jeexoon na, nga teg ci kanam ci sama waa ji nu mu tudd Sané, am na Sané muy jël micro di waxtaan ci Yàlla ba ñëpp yi dee. Ah Sané waaye ko Sané falu na ngir bàyyi gis ba ñëpp lay fal. Sané yaa baax, waxtaan war nga waxtaan ñëpp rek nga jox kan président bi sax Macky Sall nga tëj géew bi noppi. Sama waa ji moom bi mu ñëwee waxam yi moom man taxaw pare ma ne conférence bi jeex na, sëñ bi na jeex na jeex na jeex na jeex. Bu taxutoo nag Omar ñaan jàngul alxuraan ak train bi ñu tuddee sama yeneen doom, sama doom ji baax ji yu sell ji nga xam ne si waxtaan man damay ngaan rek di ko ree di kontaan. Nga am sa doom muy bëri di daan rek, waaye bàyyi day kontaan, waaye sëriñ bi am sa doom muy bëri fu mu bëree daan yow dem doo moom. Ama ñaan neen drapeau bi du woon sa doom, Ama ñaan bi moo ko tàmpale, waaye mi damaa tax Ama ñaan dem àjjana mooy moom moo fi yàggal barke Rasulullah. Gis nga mbooloo mi mooy moom àjjana. Yaa moo léegi fatuxuli jaam sama yi mooy kan kan Abdou Sifati mooy kan ci biir Cheikh Ibrahim, Abdul Ismi ci biir Baye, Abdul Masrur Zar ci biir Baye. Soo paree nag ñu def fan fatuxuli mooy lan, mooy lan foofu mooy fan foofu xaw ma kan mais bii bu garaaw foofu tukkatu lii mag ya foofu ñaari itamit xëy fi xadru ko Yàlla nekk foofu mooy xadru bu koy ba moo tax bàyyi ne ko mulkan kabiran ladal firdaws atlabu antal maliku wal malka.
ملكا كبيرا لدى الفردوس أطلبه أنت الملك ومن ملكت لم يسب.
Su ma ko toppee du jeex, ndax mbir ma dafa neex. Seexu Tijaani dafa ana bil waadi wa naasu kulluhum bil waadi. Man kenn kott ba def ci kur wi, gaa yi ne seen di kur wala ban kur mooy kur ñàkk, pour am ko fa ne Cheikh Tidiane, pour ñàkk ko fa ne ñeneen ñi kenn ku sax dafa loolu mos a am. Cheikh Tidiane moo tax mu ne dafa atan min hadratil xëy fa saara awli aaxiri wa aaxiri awli wa ismi kulli wa kulli fa sirtu ana huwa wa huwa ana min haysu huwa la min haysu ana fa hiina saaka law saaltani alfa alfa masalati la ajabtuka bi jaabi waahid in sutka al misbaay law shula mini jamil masabi ma naqasa minhu wala yarham. Bàyyi ko fa Sénégal yawi تحت ظل محمد ويعبد ربا جلسنا موحدا فمن سان سير غير واسا فظنه سقيم حرير باطل لم يعد رويدكم أحمد لن تروا مدى أنا قدرنا موسى إسرا. Maa ngi nuyu ñëpp di leen saare di leen ndokkeel. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.